Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 11 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juin ci atum 2001. 11 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ko ca watu wala ko ca daloo wala ko ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nanga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi lay dénk baril sujjóot ñeel Yàlla. Yow kat doo sujjóot ñeel Yàlla ab sujjóot lu dul ne Yàlla dala caa yëkkatil ab daraja wala mu sippil la ca aw ñaawteef ci sababu sujjóot booba. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alayka bi kasrati sujjóoti lillah, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafacaka allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 27, tisbaar 13 waxtu wu tegal 36, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 36, timis 19 waxtu wu tegal 38, gee 20 waxtu wu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 42, di so 19 waxtu wu tegal 34. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.